Bismillahi rahmani rahim. Auzu billahi min ashaytaani rajim. La xawla wala quwata illa billahi aliyil azim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin seydina wa nabiyuna Muhammad seydina imaamallahil mahdi alayhi salaatu wasalaam. Waaw, mbokk jullit yi, ñu ngi ñaanal Baay Abdullah xalifatul muslimin seydina Baay Abdullah mu yàgg fi lool te gën a wér, mook njabootu Baay Lay gépp. Te sunu baay mi nga xam ne mooy Duudul Maxtaar bu seydina Manjoon, wax dëgg Yàlla mu wàcce ci mbooleemi rakkam ak doom yeeg sët yi. Laay Moxtaar, ñu ngi ziyaar mboolem alu baytil Moxtaar, di leen jox seen wàccuwaay. Laay Moxtaar di nuyu saxaaba seydina Imaamu Laay yépp, ñoom ñépp fu nu mën a ne, ñu ngi leen di ziyaar. Wax dëgg Yàlla, di nuyu tamit jullitu Yàlla yépp, di leen wax Laay Maxtaar, Laay Jabeel, Laay Saaliw. Wax dëgg Yàlla, tey dañu dikk rek, Laay Maxtaar, pour def benn vidéo pour wax ci li nga xam ne mooy laay biir, muy an nasiixa bi nga xam ne maanaam jullit bu nekk ameel na ko moroomu jullitam, muy laaye biir. Waaye mbokki jullit yi, ma gis ne rek weeru koor wii ñu ne, macha Allah, luñ si jaamu Yàlla, Yàlla na ko Yàlla nangu. Wax dëgg Yàlla, te Yàlla bu mu doon sunu mujjantalu koor, Yàlla na doon ay koor ay ati ati at yun koy woor, barke Baay Laay. Waaye may ñaax rek, wax dëgg Yàlla, dama gis ne kat weeru koor bu teroo rek, vraiment ma gis dëkk bi ndeysaan di changé ngir ni nga xam ne moom la ñuy teeroo weeru koor. Ku nekk di yittewoo ngir soppi sa jikko, maanaam doon nit ku baax pour di teeru koor gi, pour mën a ànd ak koor gi, maanaam def li nga xam ne mooy sarte yi nu wax ci koor, maanaam mooy nga sell, di julli, di natt asaka, di def muurum koor. Macha Allah, jaamu Yàlla gi, gis nga, macha Allah, jàkka yi di fees del, macha Allah. Dëkk bi ngay yëg ne mbaax, maanaam nit ñi dañu baax, dañu sell, maanaam dëkk bi sax day wone ne, nature bi sax day wone ne nit ñi dañu baax ci weeru koor. Waaye may sàkku rek ci jullitu Yàlla yi, laaye biir la rek, ba ci sunu mbokk jigéen ñi sax da ngay gis ndeysaan bu weeru koor di ñëw, ñu denc seen sol yooyu ñu daan sol, ñu dem jëndi ay jàllaabi, ñii ut ay mëlf, ñu commencé di sellal. Te gis nga sunu boroom dafa yónni Seydina Limaamu. Ba mu ko yónnee aussi, daka jox loo xam ne saaba Baay Laay yi day, wax dëgg Yàlla, koor li muy tere yépp, koor li muy tere yépp, saaba Baay Laay yi ba àddina yi tukki, ba àddina di tukki, saaba Baay Laay yi noonu la ñuy dunde. Maanaam li weeru koor bu ñëwee, sart yi nga war a tegoo ba koor gi jeex, même bu koor gi jeexee, sart yooyu nga war a continuer ba keroog Yàlla di wal bufta bi. Saaba Baay Laay yi day, wax dëgg Yàlla, foofu la leen Seydina Limaamu teg. Kon may ñaan si jullitu Yàlla yépp, gis ngeen koor, macha Allahu, ni muy demee nii, wax dëgg Yàlla, bu koor gi jeexee tamit war na bàyyi si yow ragal Yàlla goo xam ne dina la gungewaat ba weeru koor ñëwaat. Maanaam nga bañ a doon ku woor weeru koor ba pare rek ñu ne ja, maanaam wari nan, nga dellu sa la nga nekkoon. Wax dëgg Yàlla, bu nee wari nan tamit, daf la war a gën a may pasteef, gën la may njàmbaar ci jaamu Yàlla, maanaam nga sonal sa cër ci jaamu Yàlla ci koor gi, ba bu koor gi jàllee nga continuer noonu, mu yokk la ak ragal Yàlla. Macha Allah, loolu mooy njariñu koor. Koor waroo xiif ak mar rek, mais dafa war a doon li nga xam ne boo ci génnee aussi sa ragal Yàlla ak sa jub dafa war a yokkuwaat ba weeru koor fekkaat la si. Loolu mooy ngërëm, loolu kat la ñuy atmee. Wax dëgg Yàlla, loolu la ñuy sauver. Mais bu fekkee ne da nga woor, koor gi jeex, nga dellu si la nga nekkoon, koor gi ñëwaat, nga sellaat, koor gi dem bàyyiwaat la, nga nekkaat fii di jubadi, di jubadi ba koor ñëwaat, maanaam loolu pertement la. Te wax dëgg Yàlla, waruñu ut dara lu nuy perte si sunu diggante ak sunu boroom, ndax sunu boroom daf nu bëgg, sunu boroom dafa fonk jaamu Yàlla ba mu yónneenu ay ndaw, Mahdi yoog Isaa.
Yi ñëw mu jug jamono. Seydina Limaamu bi mu ñëwee, waa këram daf leen tàggat, jox leen loo xam ne noonu la ñuy dunde, même bu dul koor, sart yi war ci koor, waa kër Baay Laay noonu la ñuy dunde ba keroog ilaa yawmi diin. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi siyaar ñëpp, di jéggalu nag si kàddu yi. Kàddu laaye biir la rek, wax dëgg Yàlla, di ko jëme ci àddina bépp, waaye tamit di ñaan rek comme ni ñu koy ñaane Baay Abdoulaye mi nga xam ne mooy xalifatul muslimin, Yàlla na Yàlla yokku dëgëral taxawaayam te jàmmal ko ci yaramam, barke maam Baay Laay ak mbooleem xalifa yépp, turuux yépp. Ñu ngi ñaan Yàlla defal leen jàmm ci barke maam Seydi.